Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Mbokki teewlu xibaaru digg bëccëg bi, ponk ci gën a fës bokk na ci Tamxarit ñu koy màggal tey ji. Ni ñu ko xamee at mu ne, ku ne Tamxarit nag ne ndoxteelu weeru jullit ñi. Tey ji la ibaadu yi nag, ñenn ñi yëkkati seen kàddu, nee nañu xumbaay bi ñuy faral di gis ci bis bi loolee ñoom ànduñu ci. Bis la ne bis yëpp. Imam Ababacar Cissé Diop addu ci lu ni mel. La mu xamle nag mooy woor moom moo ëpp solo ci bis bi. Beneen ponk ci wàllu politique, muy njiital groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, moom nag ma ngay dànkaafu ku jëkk politique gi ci bu ñu nammee gàllankoor lépp luy doxalinu Assemblée nationale. Moustapha Diakhaté daañu ko déglu ci biir xibaar yi. Ku jëkk politique gi, ni ñu ko xamee, démb la ñu doon wane seen bopp ci màkkaanu parti bu réew mi, ne dinañ def seen kéemtalaay kattan ba xeex jàmmarloo ak Assemblée nationale. Ci wàllu politique la ñuy des, wax ci njiital grand parti Malick Gakou. Moom nag plan Sénégal émergent la teg baaraam fi mu ne nii. Nee na plan boobee dara lalu ko lu dul ay waxi kese. Plan la boo xamante ne daal amul benn solo. Daañu waxit wàllu Tamxarit bi ni ma ko junjee kon ci ponk yi. Gan gi moom oustaz Pape Hann la, dina faram-fàccee ak ñun li nga xamante ni moom mooy solos Tamxarit bi. Oustaz, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Adja Fatou Kiné.
Kon ci kanam tuuti daañu faram-fàccee li nga xamante ni moom mooy solos Tamxarit ak it ni ñuy faral di gisee askanu Sénégal di ko màggal. Léegi léegi lay doon. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Niñ ko waxee ci ponk yi, Tamxarit tey ji ñu koy màggal ci Sénégal, niñ koy faralee nag di gis at mu ne, ndax doon na loo xamante ni mooy firndeel ndorteelu calendrier jullit ñi. Imam Ababacar Cissé Diop moom nag ab ibaadu la, yëkkati na ay kàddu ci mbir mi. Nee na xumbute yu ñuy faral di gis moom, xumbute yooyu àndu ci. Li gën daal ci bisu Tamxarit moom mooy nga woor ko. Dañ ciy ànd ak Alhassane Ba.
Imam bi di wax ne ñoom fi ñu sukkandikoo mooy dig lépp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaari bés la islam am comme feet, muy bésu Tabaski ak bésu Korite ci at bi. Yow sallam daan na woor bésu Tamxarit bi bien avant ñu koy farata nag, moom mooy weeru koor boobu daan na ko woor. Bi ñu farateelee weeru koor mu bàyyi ko, mu ne leen noonu ku mu neex na ko woor, ku mu neex tamit na ko bañ a woor. Bi mu ñëwee tam Madina, dafa fekk la nga xam ne moom mooy juif yi di woor bés boobu noonu, bés Tamxarit. Mu laaj leen la moo tax ñu koy woor, ñu ne ko bés bi de si la Yàlla muccal Moussa si noonam boobu di Firawna.
Mu nekk ab bis comme yeneen bis yëpp ci ñoom ibaadu yi, te muy wax ne sax lépp lu jëm ci wàllum def ay mbir ngir fete bis bi, ñoom du leen ci fekk.
Léegi ñi faroon ak Hussein, bés boobu nañ ko jël muy bésu naqar ak yu mel noonu. Tey boo jëlee ci kuréel bu ñuy wax Chia, tey ñoom loolu lay nekk, dañuy gaañ seen bopp, di dagg seen bopp ak yu mel noonu, naan bés bi dañ ci rey Hussein. Waaye tamit ña àndoon jamono jooju ak keneen beneen camp bi jógee ci ndax ne moom Muawiya, bésu kontaan dañ ko la yoon, ndax bés ba la ñu jël ndam si ñoom, ñu jàpp ne kon bés la boo xam ne dañ ci war def loo xam ne neex na ak yu mel noonu. Kon loolu moo tax boo liggéey nag ñun nag ñu jël na xam ne mooy diggu doom bi li yoon sansam jàngale woon, mooy bul ko jël ne da ngay feetu, waaye danga bul ko jël ne ko xam da nga naan da nga ciy tooñ sa bopp ak dóor gaañ ak mel noonu. Déedéet, liñ ciy def rek mooy la xam ne moom la si yoon sallallahu alayhi wasallam digle, muy woor bés bi ak tamit mën naam bés bi ko jiitu woon, muy la xam ne moom mooy ay Tasuwaa.
Muy digal mboolem umma islamique bi ñu oor ci bis bi.
Loolu tamit la ñuy diggal nga xam ne moom mooy islam bi yëpp, ñu da ko defee ñu tënkoo ci ne moom mooy sunna sallallahu alayhi wasallam, woor li nga xam ne moom mooy bés bi. Jaamu Yàlla nag ci bés yëpp dafa nekk loo xam ne ba léegi war na nit ki tam mën na gën a góorgóorlu jaamu Yàlla.
Ashura wala boog Tam Xarit, sénégalais yi di ko waajal bu baax a baax, wante ñii nga xamante ni ñooy ibaadu yi, ñoom fas yéene wuñ ko féete. Liñ ci nar a amal mooy oor bis bi rek.
Ñu di la jaajëfal bu baax, Alhassane Ba. Ni ma ko waxee, ganu xabaar yi oustaz Pape Hann la. Oustaz, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Adja Fatou Kiné.
Oustaz, niñ ko xamee, tey ji di bisu Tamxarit, wala boog sax ñu tuddee ko Tasuha, ndax da ngeen am baat bu ngeen faral di wax. Tamxarit, ni ñu dégloo reportage bi, nee nañ li ca gën moom mooy woor, waaye balaa ñuy wax sax woor bi, nga delsi rek ci solos bis bi.
Jërëjëf Adja Fatou Kiné. Solos bis bi mooy bis bi nga xam ni du bisu fo, du bisu caaxaan, bis la boo xam ni muy bisu feetu jullit ñi. Bisu feetu jullit ñi, ndax lislaam yàgg na ci am ndam, waaye itam bari na ci ay yonentu yoo xam ni ci bis bi la ñu am ndam. Mooy bis boo xam ni bisu wéetal Yàlla la, bisu fàttaliku Yàlla la, bisu jaamu Yàlla la, ndax wax nañu ni boo ci wooree at mi yëpp, bàkkaar ba nga ca mës a def, Yàlla jéggal na la ko. Xam nga at mi yëpp, atu jullit ñi, tam xaritu daaw bu ren bi dellu si, nga woor bésu tey bi woor, wala nga woor bésu suba, mooy bés yawmul asura, bés suba boo ko wooree, li nga def ci at mi yëpp ci ay xeetu njuumte, ay xeetu rëcc rëcc bàkkaar lépp, borom bi subhanahu wa taala jéggal na la ko.
Oustaz, léegi tamit léeg-léeg ñuy dégg aussi ñuy wax naan Hachura. Hachura moom kañ la?
Ashura suba la, tey mooy Tasua, ta mooy maanaam dafa arab la. Suba mooy bisu fukkeel, tey jii mooy bisu juróom-ñeenteel. Tey jii la yonent bi waxoon ni su ma fi fekkee déwén dinaa ko woor. 10 ans après bi mu génnee Makkatal Mukarram dugg si waat, 52 ans la génn Makka, 62 ans mu duggaat Makkatal Mukarram, nangu Makka moom ko ci ajam gu barkeel googu. Bi muy génnaat Makka di dem ca Madinatul Munawwara, ca la ko laaj ñi nga xam ni gaa yuñ ci Yàlla Moussa ya, oustaz wax na ko léegi, laaj leen lu tax ngeen di woor tey, ñu ne yuñ ci Yàlla Moussa ci bis bi la muccee woon ci Firawna mi ko doon dàq. Te la yonent bi nahnu ahaqu bi Moussa, man yonentu laa te ñun ñoo leen gën a yey ci Moussa, parce que yéen gëmul leen yonent bi, waaye yonent Yàlla man ñun xeetu Seydina Muhammad gëm na ñun ci Yàlla Moussa ñoo ci gën a yey, bu déwénee danaa ko woor.
Hachura boobu tamit am na lu muy, am na sens, am na lu muy firndeel.
Ashura mooy bisu fukkeel ci atu jullit ñu bees.
Maanaam jullit bi nu mu ci war a comporté woo.
Jullit bi ni mu ci war a comporté woo mooy bisu ñaan la, bisu fàttaliku Yàlla la, bisu la tax yonent bi waxoon ni tam xarit bis bu jotee na nga tusngalu, ndax tusngal dafay leeral bët. Bu jotee na nga layal miskin, dem ci boppu jirim ku amul ndey amul baay mbaa ku amul baay, nga raay boppam, jël alal jox ko, naqar bu mu mënoon a am dana wàññi ko. Mu ni zuru aliman, na nga dem ziyaare ji borom xam-xam, ndax imam Shafi dafa wax ni in lam yakun al ulama al amilina awliya allahi, mu ni fa laysa lillahi waliyun. Mu ni borom xam-xam yi jëfandikoo seen xam-xam bu ñu nekkul waliyu, Yàlla amul waliyu. Yonent bi waxoon ni al ulama warathatul anbiyaa yi, mu ni borom xam-xam yi ñoo fi wuutu yonent yi. War Sidina Muhammad digle ci ni na nga dem ziyaara ji borom xam-xam, nga nemmeeku ko, xool ko, nemmeeku ak moom, waaye bul ci yam. Mu ni suuratul Ixlaas mooy qul huwa allahu ahad allahu samad, ba saar wa jeex, nga jàng ko 1000 yoon. Jàng googu nga koy jàng 1000 yoon, nga xam ne mooy carte d'identité borom bi subhanahu wa taala, di nga géeju wala nga di nga dugg ci yërmande Yàlla. Kon solos bis bi ak solos bésu tamxarit, waaye itam ci la Yàlla lay programmé lay xew ci mi at bi, ndax mooy atu jullit ñi. Ndax keroog Sina Omar bi mu dajalee gaa yi ni nañu datee taarixu jullit ñi, dañu ko arrix bil mabaasi aw arrix bil hijrati, nañu ko taarixal ci gàddaay gi wala ci juddu ga, moo tax ñu taarixal ko ci bis bi nga xam ne mooy bis
Mooy ndoxteelu kon calendrier jullit yi, mooy ndoxteelu at mi ni nga ko waxee oustaz. Waaye tamit ku ne tam xarit ne taajaboon, ay xeetu xumbute la yu ñuy faral di gis ci bis bi. Dañuy dem ba fële ca Yoff daagu daan foofee lii di taajaboon nag duñu ko fàtte, bokk na ci seen cosaan, daañu koy faral di def, ñu ngi koy waajal sax foofee bu baax a baax di saprera.
Cere ji ñu koy tey ak bomb, gone yi di for seen ay ndënd, tàmbalee tëggantu daago daan benn koñ ci biir Yoff di waajal bu baax tamxarit gi.
Cosaan la parce que dañ ñëw fekk suñu maam yi di ko def, après ñëw suñu papa yi di ko def, parce que kër gaa ngi nii fii kër cosaan la.
Tey ñu ngi bomba cere yi, maire bi si suba ba léegi mu ngi si cere yi, parce que kër ak ngéwël la, ñi lañ koy waajal chaque année. Suba gi dañuy xëy génn sabari, waaw, guddi gi ñu door a doxal li ñuy doxal.
Daago daan dem taajaboon guddik tamxarit daanaka cosaan la fa, tëgg fecc, waaye tamit guddik ñaan ci gox bi nag ku nekk ak say way.
Bay laay baax na laay la laay jaale ñoo bay laay ila ila la bay laay baax na.
Taajaboon wëllay taajabooni naar Abdou Jàmbaar ñaari malay kala si kaw lay jóge daan si kaw.
Taajaboon taajaboon defoon nan ko daaw fekke déwén dañuy baaxantal. Defoon nan ko daaw fekke déwén dañuy baaxantal.
Jamonoy dox mbir mi di soppeeku ci gis-gisu soxna si taajaboon bu jëkk ak jamono ji am na lu bare lu leen wutale.
Dan daan ànd ak góor ñi xam ne ñoom lañ bokkal benn koñ. Suñu demee di taajabooni, suñu duggee suñu këri maam yi, buñ daan dem dañuy sol yërey góor, góor ñi sol yërey jigéen. Suñu duggee si kër yi booba wanag yi dafa daan am wanag yoo xam ne day am ñu di fa ji ay garab. Suñu demee suñ fa fekkee banga yenu banga bi yóbbu, bu nu ñëwee bu nu xëyee dañ koy taal si suñu kër. Mais booba bu jëkkoon daaw nañu wax dara, ndax lu waay jël rek dañ naan aada la aada la. Solu ba jekka dem taajabooni, xale yu ndaw yi bu timisee ñu daal di wër a wër rek daal di dellu sa waat, ndax jamono ji neexatul.
Taajaboon guddik tamxarit ci dëkk taax yi daanaka bareetul lu ñu koy gis jamono ji, donte bokkul sax ci diine ji, pàcc la bu am solo ci suñu aada ak cosaan.
Di sa pera ku ni tam xarit na itam taajaboon oustaz ñoo ko gisandoo. Taajaboon ku ne xam na ne xeetu xumbute la.
Ay ndënd yu ñuy rëkk, ndax sopp nañu ko ci bis bi?
Mën naa ni loolu aada la, du lislaam. Te lislaam bii ñu nekk nag ci fulla la mësi dox, te yàlla kenn du ko jaamu ci làmbatu. Te it yàlla waxoon na ni afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan, ndax da ngeen a njort ni man yàlla dama leen a bind pour fo, dama am jot nii rek bind leen pour fo, dama leen a bind pour ngeen jaamu ma. War yonent bi daan wax ni laa dadda min nii wala ana min daddi, mooy duma fo te fo newul ci man, te ku ma bëgg doo fo. Am na ci loo xam ne aada la, waaye bu njëkk mag ñi daan nañ ko xumbalee noonu, waaye mais dañu yaroon seen njaboot. Nañ daan taajaboonee mooy dañ daan taajaboon di jàng alquran dañu jàngoon ca daara ja, bañ ko fàtte, wax ko seeni xale, ñuy dugg ci kër yi pour dëkkandoo gën a yaatu, parce que ñin fukki fa kër, sa ndeyjoor, sa càmmoñ, sa kanam, sa ginnaaw, say dëkkandoo lañu. Doomi jàmbur dugg ci yeneen kër, mais dafa am façon taajaboon bu ñu daan taajaboonee, bàkk ci yàlla, jàng ci alquranul karim, wax wax ju dal. Mais façon taajaboon gii ñu indi ci réew mi ak façon bii ñu koy defee du diine, du lislaam.
Xumbute la, xeetu xumbute. Oustaz, dinañ jeexale, mooy laaj bu mujj bi sax d'ailleurs, ndax ci reportage bi la ñuy àddu, waaye balaa boobu, ni ñu ko waxee, reeru tamxarit tamit dinañ koy faral di gis, soxna yi di faral di ko laaj seen moroomi soxna, rawatina ak ñaar ñi nga xamante ne sax ñoom ñoo bokk borom kër. Foofu également lu ci lislaam wax?
Loolu lislaam da ko bëgg, ndax lislaam dafa bëgg jàmm. Yàlla mi ngi tudd assalaam. Am na da aljana bi ñu bëgg a dem mi ngi tudd daaru salaam. Yonent daan wax ne afsu salaam baynakum, dee leen siwal nuyoo ci seeni diggante. Mag ñi indi ci benn slogan boo xam ni maanaam ku am benn jabar, ñaari jabar, ñetti jabar, say soxna jubóowunu, waaye ñu indi ci benn doxalin, benn politique boo xam ni da ngay fexe ba sa ñaareel ne ko nag ah bés bii day bésu bés la boo xam ni mënul ñàkk nga dem ci aawa laaj ko sa reeru tam xarit. Bu fekkee ci kër gi la, mu daal di ñëw laaj ko reeru tam xaritam, aawa daal di ree, jàmm am, seeni njaboot mujj daal di juboo. Bu fekkee bokkuñu kër, mu daal di sañse ba ngoon départ. Bu fekkee am na ci dëkkandoo yi ñoo juboo, nga xam ne juboowu leen, bésu reeru tam xarit di nga dugg ci kër ga, salaamaaleykum, ñëpp fayandoo la, nga am noo def, sama reeru tam xarit laay jël. Loolu jàmm la, te lislaam jàmm bu ñëwee mba wala lu rafet ñëw dañ koy dugal ci biir lislaam, ndax lislaam bi diine la joo xam ni diine jàmm la, waaye itam diine yi teraanga xéewal la.
Muy nag kon lu diine nangu reeru tamxarit boobee. Ñu di la jaajëfal bu baax oustaz Pape Hann. May fàttali ne yaa nekkoon ganu xabaar yi ci reeru tamxarit boobee sax ci la ñuy wéy. Niñ ko waxee, dañuy faral di gis soxna yi di ko laaj ci bis bi, di ko laaj surtout ñi nga xamante ne ñoom la yàlla boole kenn mu téye leen muy borom kër. Loole yépp ñu jàpp ni rek dafay gën a rataxal diggante.
Aada, cosaan, reeru tamxarit yàgg lool, soxna yi di ko def ngir laaj aawo yi lu ñu toggee tamxarit.
Diggante wëjj ak wëjj dafa daan def jikko ji rek la, te yàllaa leen boole wërsëg, ndax mënoon ngeen a dund ba dee du neen bokk dara. Kon nag loolu yàlla boole wërsëg na ngeen koy rafetal.
Loolu moom bànneex la rek, ndax dafa neex rek nga ñëw ni jox leen ma ñaareeru tamxarit, jox leen ma ko, ñu jox la ko. Am nga ko sa kër, bàyyi nga ko fa, mais dafa neex rek ci xol, te yow ki la koy joxit neex na, ndax da nga bàyyi sa kër ñëw laaj la ko, day tax affaire bi gën a neex rek daal.
Doo amee xaalis joxe, soo amee ceeb joxe, soo loo am daal nga jox leen, mais xaalis bi daal la ñuy gën di soxla ñoom, wax dëgg yàlla.
Boo doonee aawa, yàlla bàyyi la sa njaboot, nga toog a toog a toog ba fekk lépp. Ah, bu ñaareel ñëwee fekk la sa kaw, ñaareel ba war na bu ñëwee mu ñëw kontaan ci loolu, di la ka laaj. Bu la ka laajee da nga kaa war a jox, ndax sa rakk la, yaa ko war a jox sa lu reerab tam xarit sa war nga kaa jox lu ëpp loolu, ndax sa rakk la.
Aada ji nag, ñenn ci way jur yu góor yi ne lu rafet la, ndax sax day rattaxal diggante bu baax ci biir kër yi.
Baax na ci kër parce que day boole nit ñi, day boole aawa yi, boole ñaareel yi, xam nga su borom kër yi en fait dana am lu ñu gis seen biir kër, xam ni ñii ànd nañ wala ànduñu.
Ku jëdu dara, ñaar ñu yàlla boole rek la, yàlla moo leen boole. Da ngeen di gëm ne seen wërsëg mooy ànd ak ngeen juboo doon benn, lu seen borom kër am ngeen bokk.
Day tax lu waaye jàppoon xam nga rek bu ngeen ñëwaay ci diggante bi laaj ko, mën na bàyyi lu mu jàppoon lépp daal, rafetal ko daal. Waaw, lu baax la daal, wax dëgg yàlla.
Mu doon loo xamante ni tamit ci seetlu nañu ko daan defee wàññiku na bu baax, ñu jàpp ni lu bari waral na ko.
Waaw, boo dee daanaka ci dans la région yi ñu ngi koy farataal bu baax.
Am ñoo xam ne ba léegi ñoom fi mu toll nii moom duñ ko laaje daal, ndax toujours lañ jàpp ña ngi ko jàpp rek.
Xale yi nag am na ñoo xam ne sax dañ koy rus a def, waaye mag ñi ba léegi xam na ne loolu aada la, kaf la ak ree la.
Cosaan bi nag ak lum ci mën a doon, nañ jàpp ni li ko tax a jug lenn képp la, muy rattaxal diggante.
Gannaaw tamxarit bi ñu wax ci wàllu politique ak ku jëkk politique gi taxaw temm ngir jëflante ak bureau bu Assemblée nationale, ndax la ñu jàpp mooy matuwaay bu ñu fa jël jamono yi ñoom ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg. UCS, ànd jëf ak PDS démb ña nga woon ca makkaanu parti bu Idrissa Seck. Réew mi nee nañ nag xeex bi daanu ko xeex biir Assemblée nationale, daanu ko yóbbu ca place Soweto, daañu ko wàcce tamit ci mbedd mi Adiatala.
Kujje politique bi fas na yéene wéyal xeex bi ngir rek dëggal groupe parlementaire bi Aïda Mbodj di jiite. Ñuy xamal ne li bureau Assemblée nationale wax ne député parti Réew mi waruñu bokk ci seeni kuréel, teguñu ko fenn.
Dégg ngeen léegi ci waxu Mamadou Diop Decroix, ñu ni ñoom sax xamal nañ leen ni opposition bi, ñi nga xam ne ñooy réew mi tan ci am ci juróom benn député, war ñu sax bokk ci groupe bi, ndaxte ñoom dañu nekkoon ci groupe, alors que Sénégal yépp xam na ni daaw ci non inscrits yi lañu bokkoon. Mais li am ba am mooy ñoom dañu taxaw pour wax ni opposition bi du am groupe parlementaire ci biir Assemblée nationale, te teguñu ko ci fenn.
Mamadou Diop Decroix ak ñooñam di xamal ne fas nañu yéene tàmbali xeex bi ci biir assemblée ak ci biti.
Affaire bii ñu décidé ñoom du dem. Ñi député yi nekk biir assemblée dinañu ko bañ. Lu ñu ci góobe gar ko. Place Soweto dinañu fa dem occuper place Soweto. Ma wax leen ko mu leer nañ. Bu ci kaso waree ñu roogoo ko, su ci bakkan waree ñu roogoo ko, su ci hôpital waree ñu roogoo ko.
Kujje politique bi yokk na ci di dëggal rek plainte bi ñu ne teg nañ ko ci ndoddu kii di Modou Diagne Fada.
Aïda Mbodj mi ngi bokk ci ñu ko ñu d'accord ak moom, signé ak moom. Man maa ngi bokk ci ñooñ ak ñeneen ñoo ngi bokk. Am na beneen plainte parce que faux ak usage de faux mi ngi juddu ci loolu, parce que utiliser signature nit ni nit bi mi ngi ànd ak yow, fekk moom musul xalaat ànd ak yow, loolu quand même faux la. Donc il faut que justice bi wax ci. Moo tax am na beneen plainte bu nu déposé ci donc procureur, mais loolu je pense avocat yi daan ci wax.
Ndajam taskatu xibaar yi ak kujje politique yi ñuy ay ayloo, nemmeeku nañ fa teewaayu ay leader ak ay représentants yenn parti opposition bi.
Adia Talla, niñ ko waxee woon ci ponk xibaar yi, njiital groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar dànkaafu na kujjeg politique gi ci bu ñu nammee indi gàllankoor ci doxalinu Assemblée nationale. Ci noonee dañ ci jokk ak Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Nga nekk kon, ni ma ko waxee rek, njiital groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Tey da ngeen a tontu kujjeg politique gi génnoon démb wax ne ñoom noppi nañu, bu jaree sax ñu faat seen bakkan, bu jaree sax ñu faatu, ñoom jaral na leen ko ngir nag xeex ak bureau bu Assemblée nationale. Waaye yow nee nga loolu du ngeen leen ci bàyyi.
Dañuy sóob rek, waxi caaxaan la ñuy wax. Waxi caaxaan yooyu nag dama koy ñaawlu, ndax dama jàpp ne démocratie, yëkkati baat bu rëy ne damay bloquer Assemblée nationale soriwul coup d'état. Kon ñoom wax nañ lu rëy, wax nañ lu garaaw. Loolu ñu wax nag maa ngi koy ñaawlu fa mu gën a ñaawe. Alors lan moo xew? Xam nga 2012 ba léegi groupe libéral et démocratique dafa am coow mos fa jiit. Kon coow bu amee, waa PDS ak opposition waruñu xool Assemblée nationale. Li ñu war a xool mooy biir PDS, parce que coow li fa la juddoo. Président Assemblée nationale dafa toog, waa PDS ñaari bataaxal jóge fa, kenn ku ne ne maay président, maa yor groupe bi. Ba nga xamee loolu am na, président Assemblée nationale woo ñi nga xam dañoo bokk ci groupe bureau Assemblée nationale, ñu toog di gëstu bataaxal yi nga xam ne moo jóge ci ñoom. Benn bi Omar Sarr, bi ci des jóge ci président Modou Diagne Fada. Bataaxalu Omar Sarr bi dañ cee gis ñaari rëq-rëq. Rëq-rëq bu njëkk bi moom dafa wax article 20 ci la sukkandiku pour bind nu, te article 20 groupe bu ñuy sos lañ ko lay jariñ, waaye groupe lu ñuy suppariñ ci biir groupe kenn du ko tudd. Beneen bi ci des, moom Omar Sarr naam mooy secrétaire général national adjoint bu PDS, naam mooy coordonnateur bu Parti démocratique, waaye amul cër ci groupe libéral et démocratique bu ko may mu sañ a wax ak président Assemblée nationale ay suppariñ yu am ci biir groupe bi. Kon ba ñu gëstoo ñaari rëq-rëq yooyu, ñaari njuumte yooyu jóge ci Omar Sarr, le bureau bi à l'unanimité, 13 ñoo fa toogoon keroog, ñu ne lettre Omar Sarr bi nañ ko delloo, lim dara baaxu ci. Bañ ko delloo nag, la mu doon proposé ca la yàqoo. Kon may wax ne bu fekkente ne problème daa am, PDS moo am problème ndax moo tasaaroo. Su fekkee problème daa am, PDS moo am problème parce que ki nga xam ne mooy njiitul Sénégal muy Omar Sarr xamul règlement intérieur bi, ndax moom sax du ñëw Assemblée nationale. Su fekkee problème daa am, PDS moo am problème parce que ñoom ñoo féewaloo. Kon bu ñu amee seen problème nañ ko réglé ci seen biir te génn ci Assemblée nationale. Loolu ñun duñ ko nangu. Maintenant nag maa ngi ñaawlu wax jooju ñuy wax naan dañuy bloqué assemblée. Ma di leen xamal nag bu fekkente ne dañuy taal safara, Nañ xam ne safara boobu ñuy taal ñoom lay jëkk a lakk balaa lakk kenn.
Président, laata ñuy tàggatoo, beneen des na sax ñaari laaj yu ñu yi nga ñu war a tontu. Muy ni nga ko waxee, nee nga njuumte am na ci liste bi nga xamante ni Oumar Sarr déposé na ko. Également askan wi nan la ñu mën a jàngatee liste bi nga xamante ni Fada moom it déposé na ko te ñu ne liste 2012 la?
Waaw, xam nga groupe li gis nga groupe bu ñu ko constitué, ñun suñu groupe Benno Bokk Yaakaar 2012 lañ ko constitué. Bañ ko constitué, lan moo ci mën a am ko di ko sosaat du am. Xam nga lan moom, bu fekkee ay suppar ñi daa am ci groupe bi, bu fekkee ab député day génn groupe bi, moom président Assemblée nationale lay bind. Mais fekkee day groupe député boo xam ne dafay ñëw ci groupe bi, président groupe bi ak député boobu ñoom ñooy bind bataaxal président Assemblée nationale ne ko diw yokk na ci suñu groupe. Président Modou Diagne Fada en tant que président groupe sortant loolu la def, mooy dafa jël bataaxal bi mu bind moom ñaari député yi yokk ci groupe am, ñun moom la ñu signalé. Waaye groupe bu am ba noppi ke maanaam nit ki des ko ngénte, tudd ko, wutal ko extrait de naissance, nga ñëw naan juddu wut, dañ koy wutalaat benn extrait de naissance. Loolu man gisuma ko Sénégal noonu mu walaabale ci nit ñi nag ñu la walaabale ci parti politique yi.
Léegi bu ñu eggee ci
Ñoo juum.
Léegi bu ñu eggee ci boycott.
Seen njuumte.
Président, laaj bu mujj bi, léegi bu ñu eggee ci boycott, ndax loolu du gàllankoor doxalinu
Boycott yi maanaam ñu bañ a ñëw Assemblée nationale.
Waaw.
Mais Omar Sarr mii di wax daanaka du ñëw Assemblée nationale, boo ko fa gisee kan lay doon, ñun ñu toog duñ ko xam ni. Kon kay wax dëgg yàlla opposition Sénégal moom yàgg nañoo bañ a ñëw assemblée, loolu nag seen problème la. Bu la nit ñi falee di la fay weer, amuloo rusoo leen, ngay lekk seen xaay ba noppi lànk bay ñëw assemblée nationale, kooku sa problème la, loolu suñu problème du tax. En tout cas li ma leen xamal daal, di ko xamal waa Sénégal gépp, mooy Assemblée nationale moom dana dox na mu war a doxee, commission yi daañu def seen liggéey, plénière yi daañu def seen liggéey. Képp koo xam ne nag ñëw nga fa di jéem a di fa indi jafe-jafe, na la wóor ne jafe-jafe ci yow lay delluwaat, maanaam yaay ëpp buum am ndënd.
Ñu di la jaajëfal bu baax Moustapha Diakhaté, njiital groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Ci politique la ñuy des di wax bi yoon nag ak njiital Grand Parti Malick Gakou. Moom plan Sénégal émergent la daal di teg baaxam, nee na plan bi nag jariñul dara ndax ay discours képp la, waxi kese, mënul taxaw ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la askan wi di jànkonteel. Kii nag di Malick Gakou moo yëkkati yooyee kàddu, ñu ànd ci ak Cheikh Tidiane Dione.
Nekkul ne plan Sénégal émergent moom mooy daal di lijjanti jafe-jafe askan wi. Kàddu yi ni mel, kii di Malick Gakou moom moo ko xamle.
Boo duggee ci am réew, ñu ne PSE dina régler problème Sénégal yëpp, mi ngi investir xaalis bu bëri. Xaalis boobu PSE di investir, mën naa wax ne du jëriñ dara, ndaxte Sénégal boo dugalee xaalis bu bëri ay milliards te réglé woo problème njàng mi, réglé woo problème santé bi, réglé woo problème chômage bi, réglé woo problème liggéey bi, parce que sénégalais yi soxlawuñu sarax. Parce que li ñuy wax naan ay bourse familiale wala ñu naan CMU, mais loolu sarax la. Sénégal li ñu soxla moom ay revenu faj seen ay soxla. Mën naa wax ne c'est le plan saraxkat pour Sénégal. Loolu mënuñu ko d'accord. Li ñu d'accord mooy nañu créer emploi, nañu jox sénégalais ay revenu, ku bëgg a dund dund, ku bëgg a faju faju, ku bëgg a jàngal sa doom jàngal sa doom, te mbay mi dox.
Ndax kii di Malick Gakou moom dina présenté wu ci élection yi nga xam ne moom lañ dëkkmal?
Mais j'ai répondu que j'ai entendu. J'ai répondu que j'ai senti le
Man tontu naa leen, nee naa leen dégg naa li ngeen bëgg, seen bëbët xam naa ko, seen message tamit comprendre naa ko. Waaye li ma gënaloon moom mooy ñu bàyyi ba bés ba. Xam naa bés nag dina ñëw, su boobaa dinaa leen mën a tontu incha Allah. Xam naa ne am na ay ambition pour réew mi te gis naa mobilisation bi nga xam ne moom tamit moom la militant yi taxawee.
Cet enthousiasme et la mobilisation constante de nos militants, nous allons continuer à travailler pour notre pays.
Ñu nekkoon ci salle boo xamante ne dafa feesoon dell, ñii di militants yi ak sympathisants yi daal di solu ay couleur yu xonq ak yu weex. Loolu nag di wuyu rek couleuru parti bii di Grand Parti. Maté Sy Diallo nag moom mooy ki nga xam ne moom moo daal di njëkk a jënd lii di carte, te ki nga xam ne nag moom moo ko jiite nekkoon fi ay jamono numéro 2 bu AFP.
Ñu war a commencé liggéey bu toll nii di jaay carte de membre. Première carte bi dañ ko koy jaay, mu jëg ñu en tant que yaay, mais également mu ñaanal ñu, mais également ñu rendre hommage.
Cheikh Tidiane Dione, ñu di la jaajëfal. Pàcc bu njëkk ñeel nag lëkkaloo gi ñu tëral mu dox ci diggante Afrique ak réew yi koy jàppale ci wàllu koom. Loole nag amal nañu ko ci njiitalug Macky Sall. Programme boobee nag nañ jàpp ni la ko tax a jug dëgg moom mooy suqali Afrique ci wàllu koom, ndax la ñu seetlu mooy Afrique am na naataange, am na ay ndaw yu xarañ, waaye lu waral mu tardé ci wàllu koom-koom? Dañ ci ànd ak Ibou Diouf, Modou Diop.
Ndaje bile boole ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu koom-koom, loolee ñu jagleel ko Afrique ci li ñu duppee Plateforme mondiale de partenariat avec l'Afrique, ci teewaayu njiitu réew mi Macky Sall.
Ce nouveau mécanisme
Ndaje bi dafa am solo ci ñaari fan. Bu njëkk bi, ñëpp a xam ne Afrique taxawaayam dafa am solo lool ci biir àdduna bi, ba tax na faw ñu toog waxtaan ak kilifa yi fi nekk, maanaam ñuy yëngu ci wàllu koom-koom, ngir mën a taxawal li ñu duppee plateforme. Loolee dinañu may ñu mën a waxtaan ci ay mbir yu bari.
Économique et social.
Extrêmement utile.
Gis naa ne li ni mel dinañu may ñu gën a suqali li ñu suñu jënd ak njaay. Loole dinañu may itam ci wàllu industrialisation ñu gën ci taxaw bu baax, te loolu jàpp naa ne su amee rekk, liggéey bi ñu utal ndaw yi dina gën a yomb, te loole mën na bokk ci liy suqali Afrique.
Partenaires de l'Afrique, de s'asseoir avec les Africains pour discuter de ces mutations.
Bi mooy ndaje bu njëkk ci wàllu woowu ci jamono joo nga xamante ne koom-koomu Afrique dafa soxal ñu bëri. Continent bi ñu jàpp ne dafa xaw a tardé ci lu bëri, donte am na naataange ak ay ndaw yu takku.
Le paradoxe.
Li ma mënul nangu ñu koy duppee paradoxe moo am fii ci Afrique. Gis nañ ne continent bu naat la, maanaam naataange bi fës na, am nañu itam ay ndaw yu farlu. Terewul fépp fu ñu dem ci àdduna bi dañuy gis ne continent bi dañuy faral di ko fàtte. Loolee nag lañu am yéen mu dàkk ngir ñu mën a wone seen bopp ci biir àdduna bi yépp.
C'est ce qui va nous permettre.
Ndax dina may kilifa yi nekk fii ci Afrique ñu gën a fësal seen taxawaay biti réew, loole ci wàllu koom-koom. Suñu partenaire nag jàppale nañ ci, ndaxte boobu ba tey fas yéene nañu toog ak ñun ci benn table waxtaan. Plateforme mondiale de partenariat door na liggéeyam bi la waxtaan bëgg a may Afrique ñu gën a fësal seen taxawaay ci wàllu koom-koom. Loolee nag ñu sumb ko fi Ndakaaru ci teewaayu ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu koom-koom yi bàyyeekoo fépp ci àdduna bi.
Ibou Diouf, dañuy dem ba diwaanu Matam, wax nag ci bureau bi ngànk wàllu dem baak dikk ba. Bureau boobee ñi ngi koy waaj a yeesal, waaye boo sàgganul fanta siro dana am ci diggante ña nga xamante ni ñoom ñoo ngànk bureau bi jamono yi ak ñi jatu ngir nag utu leen. Ab assemblée générale lañ fa amal. Ña fa nekk jamono yi nag def nañ seen bilan, nee nañ seen liggéey jaar na yoon, waaye seeni adversaire ñoom ne nañ furaas loolee amul. La ñu bëgg rek mooy ñu indi coppite ci dem baak dikk ba ci diwaanu Matam. Foofee dañu fay fekki Ali Bandel Niang.
Ci waajtaayu élection ngir renouveler bureau regroupement transporteur yi ci diwaanu Matam, amal nañu ab assemblée générale di ab ndaje nag bi nga xamante ni daanaka moom mooy firndeel ni daal campagne électorale bi door na diggante ñaari camp, équipe ba fi nekk ba jamono yi ak bi nga xamante ni moo leen bëgg a wuutu. Ñoom ñooñee sax kon yëkkati seen kàddu di ñaawlu ni ñu yoree kuréel gi.
Lu ñu metti mooy chauffeur yi dañoo amul ngëdd si garage Ourossogui. Amul chauffeur foo munta dem def soog ñu teele si kason bi bu dul région bi. Chauffeur yi nag dañoo booloo nekk benn, parce que boo déggee njiit, njiit mooy lan? Njiit mooy boo déggee problème nga sol sa dàll nga dem taxaw si taxaw régler suñu problème. Ñun soxla wuñu alal, soxla wuñu dara, mais bëgg nañu képp ku ñu fal, képp ku ñu jiital miin garage Ourossogui pour boo xam garage bi kenn moomu ko, chauffeur yi moo ko moom. Chauffeur bu am problème nga sol dàll nga dem, sol sa dàll nga dem faj problème chauffeur. Ñun loolu moo ñu tax a jóg.
Di ay tuuma yu teguwul fenn mu tukkee ci ay nit ñi nga xamante ni leer na leen ni bu ñu demee du ñu am ndam. Mooy xalaatu Mamadou Tall mi nga xamante ni moo jiite gumma, nekk itam mbër war a jongante ci wote yi ñu dëgmal.
Dafa am wax boo xam ne bu ko nit waxee war nga mën a xam kii ndax dafa bëgg lu baax wala dafa bëgg a yàq. 2003 ba 2015, ça fait 13 ans. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi fii, yaakaar naa ne ku nekk xam na ni ñuy yore garage bi ak ni ñuy dimbalee chauffeur. Bu soobee Yàlla, incha Allah, boo gisee ma def lii leeral ko ba ñëpp xam ne leer na. Pour léegi man su ma demee élection jarul may campagne. Lii dafa campagne boppam ba pare. Nit ñi seen bopp ñooy gisal seen bopp xam lii lan la.
Ndaje bi ñu doon amal nag diggante ay brassard rouge ak ay brassard yu weex mu ngi amee woon ci teewaayu takkader yu takkoo takku. Di ay wote yi ñu dëgmal yi nga xamante ni ñàkkum teewaayu Tidiane Thioye dina ci fës lool. Ci fàttali, xaw na ëpp 9 weer Tidiane Thioye dañ ko faat laata kon takkader yi di retrouver néewam ci booru dexub Sénégal gi.
Ali Bandel ñaa ñu di la jaajëfal. Yegsi nañu ci xibaaru biti réew yi, dañu koy doore ca Nigéria, diwaan ba ñu naan Maiduguri. Foofe nag lu toll ci 20 doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan gannaaw ba ab kamikaze daal di kalaatale boppam. Loolu nag mi ngi am ci bi askan wi di dajaloo di julli foofe àjjuma. Fële ca Congo Brazzaville moom, njiitu réewum France di François Hollande ma nga fa jamono ji nag. La muy def moom mooy jàppale njiitu réew ma di Denis Sassou Nguesso ngir nag coppite gi nga xamante ni nii bëgg na ko indi ca constitution ba, maanaam charte réew ma, ngir nag mën faa toogaat mu nar a nekk ñetteelu mandaam. Xibaaru biti réew yi dañ ciy ànd ak Aïssatou Paye.
28 nit ñu faat leen ci ab attentat ci dëkk bu ñuy wax Maiduguri ca Nigéria. Ci waxtu julli àjjuma nag la ab kamikaze explosé boppam, ci kaddu Agence nationale des urgences. 17 am si ay gaañu gaañu ñu metti. Ñaari complice nag yi mu àndaloon, ñoom dañu jot a daw, kenn jàppu leen. Bii nag mooy juróom benn attentat suicide bi am début octobre ba tey. 54 personnes ñàkk ci seeni bakken ca Maiduguri, foofu nga xam ne fa la Boko Haram soso ca atu 2002. Njiitu réewum France François Hollande ànd ak Denis Sassou Nguesso ci référendum bi mu bëgg taxawal. Mu jaaxal nag ñu bëri, ndax at a ngi nii njiitu réewum France bi ñaawlu woon bu baax ca Sénégal ca francophonie bi njiitu réewum Afrique yi nga xam ne dañuy langaamu ci pouvoir bi. Association Survie moom it ñaawlu bu baax li ni mel, muy wax nag ne àndul benn yoon ci ñëwum Laurent Fabius, ministre des Affaires étrangères, bi war a amal ab ndaje ak Jean-Claude Gakosso, homologue congolais wam bi. Association bi dem ba gis ne réewum France dafa war a dakkal coopération militaire ak policière bi dox diggante ñaari dëkk yi. Mathieu Lopez bi nga xam ne mooy vice-président association Survie yokk si ne dañu war a beddi dirigeant congolais yi. Énergie Afrique, benn campagne bu ministre britannique du développement international bëgg fësal ngir Afrique wërngal këpp mën a am accès universel ci électricité bi, lépp ci kaw nag ñu jaarale ko ci énergie solaire bi. Kofi Annan mi nga xam ni moo doon secrétaire général bu Nations Unies jàppale leen ci xeex googule, ndax ci li mu wax ñi gën a ndóol ci Afrique li ñuy dépensé ci électricité bari na loolu. 10 réew nag ak ñeent ci Afrique ñu ciblé leen, lu ci mel ne Nigéria, Somalie, Sierra Leone, ngir amal ak ñoom ab partenariat. Fu mu toll nii nag soxla nañu lu toll ci 30 millions de livres sterling ngir door mbir mi nu mel.
Aïssatou Paye Fall, ñu ànd yër xët yu njëkk yu yéenekaay yi ak borom. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Tëj ràpp Assemblée nationale ci la ku jëg politique gi jëm. Ñu dem ci biir L'Observateur xooli fa la xew. Cadre de concertation de l'opposition du kuréel gómbu parti politique yu fare ci kujje gi, yu ci mel ne Parti démocratique Sénégal, yu ci mel ne AJ/PADS bu Mamadou Diop Decroix, Réew mi bu Idrissa Seck, UCS bu Abdoulaye Baldé ak Bokk Gis-Gis bu Pape Diop. Yéenekaay bi nañu ñoo daje démb ci seen biir. La ñu fox moo di li xew Assemblée nationale, mbindeef mënuta wax ba ñu bàyyi ko mu jàll. Modou Diagne Fada waruta doon njiital groupe parlementaire libéral ak démocratique. Ab listam baaxul na ko Assemblée nationale annulé. Lu ko mooy ñoom danañu annulé Assemblée nationale ci réew mi. Lu mu leen jaral rek jaral na leen ko, ba ñuy ci ba dee, baa ñu dem l'hôpital wala ñu tëj leen ci kaso yi. Waaye Modou Diagne Fada ki fàq maanaam di ñu mu àndaloon génn ci biir Parti démocratique Sénégal, duñu leen seetaan mukk ñuy doon buur ak bummi ci Assemblée nationale, naan ñoo ngi jiite groupe parlementaire libéral ak démocratique. Sud Quotidien nañu Assemblée nationale ci tàgga témbe la jëm, bloqué kàkk fa la jëm. Lépp nag yéenekaay bi nañu mi ngi tukkee ci xeex bu tar bi am ci ana kan mooy jiite groupe parlementaire libéral ak démocratique, ba moo waral kujje politique gi ci réew mi ne nooyal bi dakk na li fekk Assemblée nationale dellul gannaaw ci caaxaan yooyee. Séance dootu amati biir Assemblée nationale. Ci buntu penc ma la ñuy toog groupe fa. Heure bu ñu wootee ab séance, député bu fay jaar ngir dugg Assemblée nationale, ci seen kaw ngay jaar, waaye duñu la bàyyi nga dugg. Da nga gis lu raw li woon 23 juin. Le Quotidien nañu kujje politique gi ñoo ngay waajal jëm ci njattante ndax li ñu leen xañ groupe parlementaire ci Assemblée nationale. Waa Parti démocratique Sénégal joxante na loxo ak i gaayam ngir sooxeel doxilinu Assemblée nationale. Populaire nañu kujje politique gi ci pexey bloqué Assemblée nationale ca la ñu nekk. Mamadou Diop Decroix nañu ci xët mu njëkk journal bi ci lu amul benn werante, li fekk lijjanti wu ñu toj-toj ba ñu def ci Assemblée nationale, ñuy duñu ci bañ dara. Duñu mayeeti benn député muy dugg ci biir Assemblée nationale naan mi ngi séance ak mi ngi plénière. La Tribune nañu gaañe ci ñaar lañu ko jàpp, kaso ba baa armeel ya, ba ñu ci ñu tëj leen ñoom ñëpp, baa ñu dóor leen ba ñu dee ñu suuli leen. Li fekk respecté wu ñu loi ba ci Assemblée nationale, groupe parlementaire bi ñu jox Modou Diagne Fada ñu nangu ko, dinañu gisaat ci Assemblée nationale lu mel ne li woon 23 juin. Saa yu ñu woote dinañu def mbaboor dem dajaloo.
Ji ca place Soweto, lu leen fa fekk ñu wéetoo ko. Waaye groupe parlementaire libéral ak démocratique moom, Assemblée nationale gi ko jox Modou Diagne Fada dana ko nanguwaat. Walf Fadjri mel na ku naan ñu ñax gu wow lakk na lakkaale gotooy, ne jafe-jafe yi am ci biir Parti démocratique Sénégal moo nar a yàqal assemblée ensemble, maanaam ñun ñëpp nañu dellu ci L'Observateur. Ca Saloum la journal bi xëy tey, xëy dalal Saloum Saloum bi, Serigne Bopp, l'homme des affaires bi, borom CCBM, njiital kuréel gi ëmb chambre de commerce yi ci réew mi. Dongab kokki bi xëy fa yàbbi ay dëgg yu mel ne xeme bil yéenekaay bi. Serigne Boub ne waa L'Observateur, muy CNP di CNES di MEDES, dañoo war di bàyyi di wax naan ñoom ñooy ñiy représenté secteur privé bi. Serigne Boub ci liggéeyam xamal ca waa L'Observateur ne leen li ñu gagné ci marché public ci nguurug Macky Sall, gagné wuñ ko ci nguurug Abdoulaye Wade. Plan Sénégal émergent gi ñuy wax, l'homme des affaires bi nañu yëgoo, maanaam coordination gi waroon a am ci projet yi amu ci. El Hadji Malick Gakou ne ci xët mu njëkku La Tribune, plan Sénégal émergent li mu ñàkk coordination ci gën a tuuti. Plan Sénégal émergent ay waxi kese la yu ñu bëgg a gëmloo. Yéen kaay bi nañu moom El Hadji Malick Gakou mi ngi yëkkati yooyu la kàddu ci ndaje muñ doon amal démb ci l'hôtel bu nekk ci Ndakaaru, jëm ci door seen njaayam carte. Mais Direct Info ne ko loolee maa lay nittali na mu demee. Journal bi xëy jël xëtamu njëkk yëpp yamale ko ci grande mobilisation bu grand parti bi woon démb ngir door seen njaayum carte. Yéen kaay bi nañu Mata Si Diallo mooy militant bu jigéen bu njëkk bu grand parti. Alaaji Malick Gakou, journal bi nañu mbooloo mu bari la dajale woon démb grande mobilisation. Moom Gakou lu mu fa yëkkati ci kàddu lenn ci yéenekaay bi xëy ci moo di li mu ne coono bi askanu Sénégal di dund moom la bëgg a wàññi. Waa Bargny léegi tey seenub coono jeex. Yër leen xët mu njëkk la Soleil. Port bu méngoo ak jamono te am lépp, mu di port moderne multifonctionnel lañu leen bëgg a tabaxal. Soleil mi xëyee xibaar bi xëy ñu xamal ne waa Dubai Ports World ñoo koy tabax. Loolee nag yéenekaay bi nañu xalaatu président Macky Sall la. Seydou Gueye, ministre porte-parole gouvernement bi, moo xamle loolee ci ab communiqué. Lañ ci jublu bokk na ci gën a yombal yëf yi, waaye it teg ci wutal waa réew mi am xëy mu tënku nag ci doxalinu plan Sénégal émergent. Ministre bi émergé wul, Réew mi quotidien nañu moo di soxna Anta Sarr Diacko, ministre solidarité nationale. Yéenekaay bi nañu soxna si yëgul lu bari ci yaramam, ne 371 nag, 300 nag ak 71 la ñu ko jox ngir mu séddale ko néew ju doole yi ci tamxarit ji. Soxna si jël nag yépp yamale ko Ndakaaru, fàtte yeneen dëkk yi.
Ñu di la jaajëfal Mamadou Mohamed Ndiaye, yéen ñi fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Rédaction bi dina fi dellusiwaat 19h30 ak 20h ci yeneen jotaayu xabaar. Ñu yendoog jàmm te di leen ñaanal it tam xaritu jàmm.